Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te ñuy dégloo ci rajo bi di Benno FM 106.0, mu ci lëkkaloo te jàppalante ak daara ji daal Xaq Thabitun, ñi ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen ndokkeel, di leen dalal ci seen jataay bi di Taarixul Islam. Mbokk yi, Taarixul Islam ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamadul Moustapha Ndiaye, moo ci fàttalente di ci jàppalanteeg ay mbokkam. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci seen dars numéro 11, muy fukkeeli numéro ak benn ci jataay bi di Taarixul Islam. Ci la ñuy dugg tey incha allahu taala. Di ndokkeel jullit ñëpp ci Ramadan bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ca mbaaxam gu yaatu ga mu may ñu fekk ko fekk waat ko at yu bëree bëree bëri, te lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla ak mbaax, Yàlla na ko ful te nangu ko na mu tedde moom Yàlla. Luñ ci def ci ay njuumteeg rëcc rëcc ki bakkaar, nañu ko jéggal ca mbaaxam gu moom borom bi subhanahu wa taala. Di dalal daal jullit ñëpp jotaay bi Taarixul Islam. Xam naa nañu tudd ci ay mbokk yoo xam wax dëgg Yàlla ñoom dañuy safoo jataay bi Taarixul Islam. Ñu ciy wax ku mel ni Serigne Mbacke Diop, moom kuy bëgg jataay bi la. Naka noonu Modou Mbacke Touré, moom tam ñu ngi ko ci nuyu. Di nuyu itam suñu benn soppe Haydara Diop nekk ca Daaru Muxti, moom tam daa day faral di jokkoo ak ñun ci suuf. Naka noonu itam al oustaz Mamor Fall, naka noonu itam soldat alquran karim, moom tam ku fonk jataay bi la. Naka noonu itam Serigne Khadim Faye ak suñu wajur bale di Mouhamad Habib Gueye, moom tam kuy bégg jataay bi la. Moom daal jullit ñëpp ñu ngi leen dalal daal di leen ndokkeel seen jataay bi Taarixul Islam. Mbokk yi tedd yi, bu ngeen fàttalikoo, xam ngeen ni ñi ngi nekkoon ca état bu Makka, ñu koy tuddee al marhalatul makiya. Xam ngeen ci lañ nekkoon di ci waxtaan ba tey ji ñu ngi suñu 11e émission, incha allah ci la ñu dugg nii. Xam nga ne yonente bi alayhi salaatu salaam ku yàgg ca Makka la, ginnaaw bi ko borom bi subhaanahu wa taala defee ab yonente, mu daj fa nag coono yi bari, coono yi metti, ay xatal, ay sonal, waaye lépp muy muñ ngir boromam subhaanahu wa taala. Ba ñu ngi mujjoon ci ni na mu génnee Makka demoon ca Taif, ca ay nijaay ci yaayam, muy waa Bani Thaqif ak waa Alu Umayrin, doon sàkku ñoom ñu dimbali ko, jàppale ko ba mën a tasaare lii ko Yàlla jox muy lislaam. Waaye xam ngi nam fa génne itam, ma ngi fa jóge ci yaakaar bu tas, ñu delloo ko ginnaaw, di ko sànni ay xeer, boole ko xale yi ndaw yaag dof yaag ñu ñàkk xel ña, ba nañ ko jiital ba nam ñëwee ca toolu ñaari doomi kooku dëkkan Qurayshin, muy Shayba ak Utba, doonoon ñaari doomi Rabia. Bam jógee foofa nag ba nim ñëwee Makka, fa lañ toll woon di ci wax. Moo tax ñuy wax ne ar-rujuu min at-Taif, bàyyi ko gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko ca Taif, wàññi ko waat, war a delluwaat ca Makkatal Mukarram. Insarafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min at-Taif raji'an ila Makka id ya'isa min Thaqif, hatta ida kaana bi Naxla qaama min jawfi lleyli yusalli Fa marra bihi nafarun min al jinn fastama'u ilayhi, falamma faraga min salatihi wallaw ila qawmihim mundirin qad amanu wa ajabu ila ma sami'u. Mbokk yi, bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam wàññi ko, bàyyi ko ca Taif di ñibbiwaat Makka, ndax lam bëggoon ci ay mbokki ni ci ay mbokki yaayam amu ko, mooy ndimbal ñu jàppale ko, dimbale ko ba mu mën a tasaare lislaam, ñu gàntal ko. Ba ñu wàññi ko nag, ñëw ba ci yoon wi ba jub Makka, fa ñuy tuddee Naxla. Naxla aw xur la woo xam ni ma nga ca bët gànnaaru Makka, fa la Naxla nekk. Aw xur la woo xam ni ba fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam tolloo, dafa daal di taxaw, daal di fay julli. Mbokk yi nag, xam ngeen ni julli gi ñuy wax bokkut ak julli juróom gi nekk farata, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana faral di dëpp ab jëxam ci suuf di ko màggale boroomam lu jiitu muy def al isra wal mi'raj. Ba sax am na benn bis Abu Jahl tëkku ko, daal di laaj ne: waaw, yonente bi Muhammad, ndax ni saxaaba yi def te mooy taqal seen jëyi suuf, ndax dana koy def? Ñu ne ko waaw. Muy daal sax bu ko defee naa jël sama ndëggu li jog ko ca baatam ba ca doqam ga. Benn bis yonente bi alayhi salaatu salaam sujjóot, muy yoot ñëw ba jege ko, jekk-jekk daal arrière arrière bu gaaw a gaaw. Ñu ne ko lu xew? Mun dama gis daal aw am pax mu tàng jër, paxum safara muy tàkk wut si ma, moo tax mu daw. Yonent bi alayhi salaatu salaam nii bu ma jege woon rek malaaka yi danañ ko daggtee cër par cër, moo tax mu deltu ginnaaw. Kon nga dégg kon ndekete lu jiitu ñuy farataal julli juróom itam, yonent bi alayhi salaatu salaam daana faral di jullil boromam. Mu arriquuni am na ñu wax ni daana julli ñaari rakka balaa fajara fenk, daana julli itam ñaari rakka balaa jant so. Kon bam nekk ca nax la, xëy na loolu doon julli ba ay jinne ñëw daa di koy romb, dégg muy jàng alquran. Alquran ji yéeme ci ñoom lool, ñu daal ni tekk déglu ko. Bañ ko déggee ñu daal di gëm, doon ay jullit, dellu ci seen mbokki jullit nag, dellu ci seen mbokki jinne, di leen woo ci lislaam, ndax gëm nañ alquran ak kiñ ko wàcc moom muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ma ngi ko junju ca suratul jinni di wax ni: a'uudu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih walan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jadd rabbina mattaxada sahibatan wala walada. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi junju xissa bi ñuy nettali wala lu ko nuru bokk, di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni dañ ma waxyu ci ni ma jinne yi dañ ko doon déglu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am mbooloo ci jullit ñi daal doon nañ déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàng alquran. Ñu ne ñoom day gëm nañ lii yonent bi wax, wax Yàlla, gëm nañ ne ca Yàlla bàyyi ko. Ñu ne alquran joo xam ne daal ju yéeme la, joo xam nit mënu ko wax, tax ñu gëm ñoom dem nag ci seen mbokk junne di leen woo ci lislaam ak gëm alquran ak gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu lii alquran junju nura na lool ak xisse bi ñuy wax ginnaaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko ca Taif di wàññeeku jëm ca Màkka di ñibbiwaat.
Walamma wasala ila Makka wa kaana xabaru rixlatihi ila Taif qad wasala ila Qurayshin falam yastatic duxula baladihi xatta aajarahu almutxim Ibnu Adi ibni Nawfal ibni Abdi Manaf. Bi nga xamante ni bii nag ñëw na ba bëgg a dugg si Makka, ndekete waa Qurayshin yëg nañ ni demoon na ca Taif di sàkku ndimbal ci ay nijaay yaayam. Tax na nag muy ñu ko mu dugg mubasharata, mu dugg directement ca Makka, duwante fa la juddoo, fa la dëkkoon, déedéet. Waaye nag mi ngi jaare ci mbokkam moo xam ne ñi ngi koy tuddee Almutaam, mu nekkoon doomu Addiyin, Addiyin nekk doomu Nawfal, Nawfal nekk doomu Abdu Manaf. Kon gis nga ni Mutaam day doon maam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci moom la jaaree nag ba mën a duggaat Makka, delluwaat ca këram. Al ardu ala al qabail. Léegi nag bi yonente bi ñibbi siwaatee, ci la tàmbali nag di ubbi ab wooteem, di ko génnee Makka, di ko yóbbu ca marché ya, di ko yóbbu ca garam place ya ci bitti Makka, di ko yóbbu fam arab ya daje di bakkooka jaayu ci ay way yu neex ak yu rafet, bàgge mu fay wane lislaam. Walamma yaisa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min imaani qurayshin fi Makka wa Thaqif fi Taif, bada'a yadhabu ila almawasim allati tuqaamu fiha al aswaqu mithla Ukkaza wa Dhi Mijanna wa gayriha, wa taxduruha alqabail alarabiyatu liltijarati wa lilistimaci ila ma yulqa fiha min sha'r. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam naagoo ci ni amatul yaakaar ci lislaam nag gën a mën a tasaaroo ci biir Makka, amatul yaakaar ci lislaam gën a mën a tasaaroo jaare ca Taif. Nan la def? Dafa tàmbali nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dàkk mbooloo yi. Bépp barab boo xam ni arab yi dañ fay daje, benn mu nekk marché, bokk na ci marché yi gën a siiw jamono jooja la ñuy tuddee Okaz, xëy na ma lu ñu tuddee marché Ocass, marché Ocass bi nekk Touba xëy na, ak marché bu ñu tuddee Zimi Janna. Kii marché yi gën a siiw jamono yi ñuy waxee ci la marché yi, ñaari marché yi bokkoon ak yeneen marché. Yonent bi alayhi salaatu salaam mel ni jaaykatu ambulant topp marché, lan lay jaay? L'islam. Li ko Yàlla jox ne ko na ko jottale daal, moom lay wër ci marché yi di ko tasaare. Xam nga ne arab yi ñu bëgg marché lañ, ndax ñaar dañu nekk ay commerçant di jaay ko jënd, waaye dañu nekk nag ay udaba, am ci ñoom ñu mën a way lool te neexle ko. Marché yi ci lañuy daje di bakkoonte seen biir kan moo dàq way ak kan moo gën a neex ay way. Yonent bi alayhi salaatu salaam di ko profité, di ci profité man ci ndaje yi, occasion yi, di ca wane l'islam ji ko Yàlla jox ni ko ne ko tasaare. Kon tàmbali na léegi moom yonent mi nag di gaaral arab yi bokkut ak waa Màkk, mu leen di gaaral l'islam ak li ko Yàlla jox muy diine. Yaaridu nafsahu sallallahu alayhi wa sallam ala hadihi alqabail yad'uha ila Allahi wa ila nusratihi wa man'atihi hatta yu'addiya risalatahu, hatta yu'addiya risalatahu. Yaqulu: ya bani fulan, inni rasulullahi ilaykum ya'murukum an ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa an taqla'u ma ta'buduna min dunihi min al andad wa an tu'minu bi wa tusaddiqu bi wa tamna'unani hatta ubayyina an illahi ma bahathani bi. A yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mi ngi tàmbali jël benn méthode ci jàngale, te mooy di wër marché yi, di wër ndaje yi, di wër xumb-xumbi mbooloo yi. Bu ca àggee nag mu gaaral diinam jim yor muy lislaam, wane lim indi ci wéetal Yàlla ak jaamu ko, lam andi ci nekkin bu rafet ci kaw suuf, la mu indi ci jikko yu rafet, la mu indi ci ak nite, la mu andi ci bëgg jàmm ak tasaare ko. Bu ñëwee ci mbooloo day wax ni: yéen waa kër diw, man dey Yàlla ma yónni ci yéen. Yàlla nag mi ngi leen di digal ngeen di ko jaamu moom rek, bañ ko bokkale kenn wala lenn. Mi ngi leen digal nag ngeen summeeku, ngeen bàyyi jaamu xaram ak lépp lu ko nuru, ngeen bàyyi daal wutal Yàlla moroom. Yàlla du moroom, lu dul Yàlla jaam la. Kon nag buñ tëkkale mukk Yàlla akub jaam bu mbind. Mu ne Yàlla moo ni digal ngeen gëm ma, gëm ne moom tànn yónni ma, ngeen dëggal ne ab yonente la, ngeen di ma sàmm ba ma mën a leeral li ma Yàlla yónni ci nit ñépp, muy jox leen lislaam. Kon nii la yonente bi alayhi salaatu salaam tàmbali léegi nag di tasaare lislaam ca bitti Màkka, ca marché bi ñu tuddee Xukkaada wala Mijanna wala yeneen marché daal lay topp di ca jàngale lislaam. Walakin Qurayshan lam takun li tatrukahu wa sha'na ma alqabail, id kanat tursilu ilayha afradan minha yuxadiruuna tilka alqabail minhu wa yarmuunahu bisixri walkahanati aw almajnun, xatta inna ammahu aba lahabin kaana yasiru waraahu fi kathirin min al axyaan wa yaruddu aqwalahu fa yaqul: ya bani fulan, inna hada innama yad'ukum an taslaqu allaata wal uzza min a'naaqikum wa ulafaikum min aljinnati min bani Malik Ibnu Aqyash ila ma jaa bihi min albidaati waddalal, fala tutiuhu wala tasma'u minhu. Teewul nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi na weneen doxalin wu bees, te mooy nag importé, te mooy mu exporté l'islam, te mooy génne ko Màkka, jéem ko tasaara ci yeneen arab yi, topp seeni marché ak seen ndaje daal, seen xew-xew, di fa gaaral nag, di fa exposé l'islam. Waaye tax na waa Màkka bàyyi ko ci, ndax kon mu nekk jàmm, liggéeyam sotti, mu mën a àggale liggéeyam. Waaye déedéet, defuñu ko. Dañ koy yàq deram, di wax ne ab jabar la, bu leen ko gëm, jabar la, bu leen ko gëm, day xaram, bu leen ko gëm, dafa tàggoog sagom, dof la. Ba sax baay mu ndaw bii di Abu Lahabin, xam ko doy waar la moom. Te bul fàtte ne Abu Lahabin bii moo ko Abdul Muttalib, doomu Abdul Muttalib la. Abu Lahabin doomu Abdul Muttalib, nga xam ne kon moom bàyyi la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñi ko dàqana, ñi ko gën a bañ ca Makka, gën koo noonu, ci la Abu Lahabin bokkoon, moo soxnaam sañu tudde Ummu Jamil. Tax na Abu Lahabin daana topp ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam buy dem ci marché ak mbooloo yi. Léegi daf koy topp, bu yonent bi waxee mu daal di weddi waxam, dajji sànni ni: bu leen ko gëm day, yéen waa kër diw, yéen doomi diw, bu leen déglu mukk doomu Abdullahi bi. Mu ne kii leen di woo ci ngeen bàyyi Laata ak Xuzza, bañ koo jaamu, tey jaamu yàllam ji muy woote, bu leen ko déglu mukk, bu leen ko wuyu. Ñi ngeen àndal ci ay jinne yu lëkkaloo ak yéen itam, mu leen di woo ci ngeen bàyyi leen, bu leen ko déglu mukk, bu leen bàyyi. Mbokk, bul fàtte ni itam bokkoon na ci aaday arab yi, dañu aman ay xur yoo xam ni xuru jinne la, yooyu seeni ngëm-ngëm la. Buñ masaana ñëw ci aw xur, dañuy wax ni A'uudu bi sayyidi haadal waadi min charri sufahaai qawmi. Man dey maa ngi làqutu di muslu ci kilifa ki njiitul xur wi, di ñaan mu musal ma ci ayu ay aw nitam. Jinne la ñuy wax ko, ñoom dañ daa faral di ñaan ci junne yi. Ñu leen wax na bu leen ko déglu ci bàyyi jinne ngeen di ñaan, bu leen ko déglu ci bàyyi Laata ak Xuzza tey jaamu Yàlla bi, déedéet, bu leen ko déglu. Kon Abu Lahabin ku daa sonn la ci kar yonente bi alayhi salaatu salaam ak gàllankoor liggéeyam, ji ma daal empêché mission yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Di wax ne daal yéen waa kër diw, bu leen déglu Muhammad, li mu wax bu leen ko jàpp, àndut ak sagoom, ab jabar la, dóorkatu mart la, ab buxaaba la, di yàq dara yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir bañ nit ñi déggal ko ak gam li muy wax. Kon gis nga ni xëpp suuf ci am njàngale mu leer, xëpp suuf ci lislaam, xëpp suuf ci lu baax lu yàgg ci àddina la, mbokk yi. Wa min hadihi alqabail man kaana yarudduhu raddan jamilan, wa minha man kaana yarudduhu raddan qabiha. Wa laalla min aqbaxi raddin ma kaana min bani Xanifata qawmi Musaylimat alkadab. Amma banu Amir ibnu Saxsaata faqad qaala kabiruhum Faras ibnu Abdullah: wallahi law anni axastu hadha alfata min Qurayshin la akaltu bihi al arab. Thumma qaal: araayt in nahnu baayanaaka ala amrik thumma azharaka allahu ala man xaalafak, ayakun lana al amru min ba'dik, ayakun lana al amru min ba'dik? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al amru ila llahi yad'uhu haythu yasha. Fa qaala lahu: afatahdifu nuxuurana lil arab duunak, fa ida azharaka allahu kaana al amru li gayrina la xaajata lana bi amrik, fa abaw alayhi. Mbokk yi, bokkoon na ci famille wala nga ni giiri yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana faral di dem ci ñoom, di leen woo ci lislaam, di leen jàngal lislaam, di leen gaaral lislaam. Léegi-léeg mu dem ci ab famille ak giir wala mbooloom arab, ñu tontu ko tontu bu ànd ak yar ak teggin. Léeg-léeg mu dem tam ci menn mbooloo ci arab yi, ñu tontu bu ñàkk kersa, ñàkk kersa, tontu ko tontu bu ñaaw daana am itam. Waaye lépp yonent bi alayhi salaatu salaam dafay muñ, xam ne comme Yàlla ma koy liggéeyloo, képp ku Yàlla liggéeyloo bu sa yéene sellee, Yàlla dana la jàppal te dana la fay fay gu kawe sa njot, incha Allah. Bokk na ci giir yi nga xamante ni bii daanañ tontu yonent bi alayhi salaatu salaam tontu yu ñagas yu ñaaw, ñi ñuy tuddee Bani Xanifata. Bani Xanifata, bul fàtte ni ñooy nit yi, ñooy mbokki Musaylimatul Kaddaab ma woote woon ak yonente ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom daal daanañ tontu yonente bi tontu yu ñàkk kersa, yu ñagas, yu ñaaw. Bokk na nag ci famille yi nga xamee wala ci giir yi nga xam ni daanañ tontu yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu yu ànd ak yar ak teggiin, ña ñuy tuddee Banu Amir. Banu Amir daal ñoom daanañ tontu yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu yu ànd ak yar ak teggin yu tege ci am xel. Ba ñoom dañoo amoon seen kilifa goo xam ni ñu ko doon tuddee Faras ibn Abdullah, doonoon kilifa ak Bani Amir. Fam bi sax mu wax ni: giñ naa ni day su ma jëloon xale bii ci waa Qurayshin, danaa duma arab yi ci moom, danaa jëfan jaar ci moom daal ba lekk arab yi, duma dumay metti la daan wax. Nee na benn bis mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam: wax ma rek, su fekkee ñun Bani Amir dañu jaayante ak yow dugg ci li ngay woote, te mooy gëm la ni ab yonente nga, gëm sa lislaam, si diine ji nga woote muy lislaam, buñ la jàppalee ba nga not arab yi.
Not ñi la noonu, ñi lay xeex di la contre, ndax kon sa ginnaaw ñoo lay wuutu, ndax sa ginnaaw ñoom ñooy amee lislaam, ñoo lay wuutu. Yonent bi alayhi salaam daa tontu, daal di wax ni mbir mi daal muy lislaam sama ginnaaw, Yàlla mooy xool fa ko soob mu teg ko seeni loxo. Maanaam ginnaawam daal borom bi mooy xool fa ko soob, ñu ko soob mu jël lislaam teg ko seeni loxo ñu jiite ko. Ñun ko daal, ñu ne ko déedéet, kon nag duñ la jàppale nga jiital ñu ci arab yi, bu ñu arab ñu rayee, bu ñu arab yi, bu ñu xëyee arab ñu rey ñu, di nga continuer nekk dund sa nguur, ñeneen boo fi jógee ñeneen yor ko, duñ ko def. Kon daal foo xam léegi jëm fa, comme mënoo liñ la propose te mooy jàppale la, boo demee ba gañ say noon, ëllëg boo fi jógee nguur gi dem suñ loxo, bu fekkee mënoo loolu daal foo xam na kon jëm fa. Kon gis nga ne yonente bi alayhi salaatu salaam yaa gis na ko chantage, loolu tam lu yàgg la ci àddina bi, mooy nga yor lu baax lu am njëriñ, nit yor lu ñàkk solo di la ko jéem a xiise, di la jéem a chantage. Kooku tam lu yàgg la mbokk, lu yàgg la ci àddina. Falamma sadara annaasu rajaat banu amirin ila cheikhin lahum xad kaanat adrakathu asin xatta la yaqdiru an yuwaafi maahum almawasim, fa kaanu ida rajacuu ilayhi xaddathuhu bima yakunu fi dalika almawsim, xatta falamma qadimu alayhi dalika alaam sa'alahum amma kaana fi mawsimihim, fa qaalu jaa'ana fatan min qurayshin ahadu bani abdilmuttalib yazcamu annahu nabiy yadcuuna ila an namnacahu wa naquuma macahu wa naxruju ila bilaadina. Fa wadaca alcheyqu yadayhi ala ra'sihi thumma qaal ya bani aamir hal laha min talaf walladi nafsu fulaan biyadihi ma yaquluha ismailiyun qat wa inna la xaq fa ayna ra'yukum kaana ankum. Wa aja mbokk yi, bi Yàlla dogalee nag banu Amir nit ñëpp ñibbiwaat nañ, arab ñibbiwaat nañ, ñoom dañoo dellu nag ci seen kilifa ga te mooy seen magum xamal naa ko moomu muy mag màggat lool, sori ci ay at, nga xam ne moom dawul mën a ñëw ci mawsim bi. Buñ masaana am xew-xew di aj ci cëqëram ya wala ñuy dem ci marché yi, comme moom dafa màgget du mën a dem. Wante nag buñ masaana ñibbisi dañ koy nettali seen yoon naka la tëdde woon, mawsim ba lan moo fa xewoon wala marché ba lan moo fa xewoon. Xam nga mag dee bëgg koo nettali. At mii nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw ci Bani Amir di leen gaaral lislaam nag, moom mag bi ñëwutoon. Ñoom nag léegi biñ delloo mu daal di laaj ni leen waaw, ren lan moo xew seen xew-xew ba? Ñu ne ko ah, ñun dey am na xale lu góor daal loo xam ni mi ngi bokkoon ci waa Qurayshin, doon kenn ci siti Abdul Muttalib yi. Ñu ne day wax ni ab yonente la. Ñu ne wax neey ab yonente la de, di ñu woo ci ni nañ ko aar, nañ ko jàpp, nañ ko sàmm ba mën a tasaare li ko Yàlla jox, ñu dimbali ko daal ànd ak moom ñëw ci suñu dëkk. Góor yi daal jël loxo yi, ndeysaan, xam nga mag day xam lu bari, jël loxo yi daal koy teg ca bopp ba mel ne ku jaaxle, daane yéen waa Bani Amir, ndax xale boobu ngeen wax manees na koo gisaat? Daane giñ naa ci ki nga xamante ne bii diw mi nga xamante ne bii, giñ naa ci Yàlla mi nga xamante ne bii bakkanu diw mi ngi ci loxoom, giñ naa ci Yàlla mi nga xam bakkanu diw mi ngi ci loxoom. Bu la fàtte ne nag arab itam gëmoon nañ Yàlla, ama xam nañ, gëm nañ ni am na Yàlla, waaye dañaa jaam xërëm ngi di ko jottali ko ci seen wax pour maa dem ci Yàlla ji mag ji, mais gëm nañ am na koo xam ne moo ko waa fi ñëpp. Ñu ne nag giñ nañ ci Yàlla mi nga xam ni Loxol bakkanu diw sàngam ma nga ca loxoom. Lii mu wax day amul kenn ku bokk ci sëti Ismaayil koy wax te nekkul dëgg. Képp ku solo ci Ismaayil rek masaana wax lu mel nii, woote ak yonente, mu ni mag mi ne dëgg lay doon. Mu ne waaye seen xel fu mu nekkoon, seen xel ak seen xalaat fa la nekkoon ba tax jàppaloon xale boobu nangu lim pour lim leen proposé. Kon gis nga ne mag wolof dafay léeb ne mag day nekk ci suuf, xale nekk ci kaw garab, mag di gis loo xam ne xale du ko gis, ndax mag kat wolof daf koy léeb du Yàlla, wante nag yàgg na ak Yàlla, c'est-à-dire mooy day xam lu bari, mag dafa am expérience te xale du ko am. Waxad jaa wafdun min Yatriba min al awsi ila Makka yabghuuna nusrata Qurayshin lahum ala ixwanihim al Xazraj wa alayhim Abul Xaysar Anas bnu Rafi, fa sami'a bihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahum fa jalasa ilayhim fa qaala lahum: hal lakum fi xayrin mimma ji'tum lah? Fa qaalu: ma daak? Qaala: ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baxathani ila al-ibaadi ad'uuhum ila an ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'an wa anzala alayya alkitab thumma dakara lahum al islam. Bi Yàlla dogalee nag 12 ñi